Ah, ñu ngi delloo ziar.
Jëwriñ de moom may dimbali si compétition yi, di ma jam café may yeewu. Baye Fall moom fii nga koy jëlee ci waañ yi, interview moom fii ngay jëlee ci waañ yi. Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku àdduna yëpp, mbokku internet. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Di leen xamal ne yéen a ngi ci seen émission My Coach. Tey nag ñu ñëw fii ci club Lac de Guiers, fekk fi maître bu mag di maître Atou, muy organiser lu bees lu nga xamee ni si c'est la troisième édition baa nekk nii, mais lu bees la ci ñun ci taekwondo. Ñu bàyyi maître Atou mu nuyoo ak waa àdduna yëpp. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu grand maître. Yow yaa ngi may wax maître, waaye man yaay sama maître. Waaw, seen wàccaay ak seen mbaax rek moo waral loolu quoi. Yéenay sunu maître yi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man maa ngi tudd Atou Niang, dëkk fii ci Kër Mbaye Fall. Bon, kër taekwondo bi mu commencé léegi moom yàgg na presque, xanaa léegi ma def ci 19 ans, nu mu tuddati sax, 19 ans wala lu ko jege. Donc yàgg nañ ci. Mais xalaat gi bañ ko amee ay 5 ans ci ginnaaw la ñu am xalaat boobu, di ko def nànk-nànk ba tey ni mu juree lii. Donc di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ci sant Yàlla parce que ñu ngi ciy gis yokkute bu baax a baax a baax baax a baax.
Waaw maître Atou, ñun ñu gis ni taekwondo bu daan organiser dara ci sport de combat, ay gala lañ daan organiser, indi gars yi ñu def démonstration, indi ay leneen leneen. Tey ñu gis nga indi beneen facette, gars yi ñëw dajaloo jàng alxuraan, waxtaan ci diine, teg ay barkel, gars yi daal di ndogu. Lan mooy sababu loolu noonu?
Waaw Maître Amar, xam nga yore xale dafa métti ak ay nit topp sa ginnaaw. Pour man sama xalaatu bopp ak li tax ma xalaat lii, nekkul que ni taekwondo rek laa leen war a jàngal, mais éducation bi daf ci bokk. Parce que nit ki tamit dafa war a xam diineem. Te ñun Yàlla dem dimbali nañu fii, am nañ fi ay ustaas, te genn wàll gi ci bëri ay sëñ daara lañ ci ñuy jàng taekwondo, mais bëri na si tamit ay ndongo daara yoo xamante ni ñu ngi fii. Kon tey bu ñu Yàlla jaglee loolu, bu ñu Yàlla joxe loolu, donc xale yi bu ñu leen di jàngal, pour man war nañ leen delloo ci diine gi, war nañ leen delloo ci yar gi, war nañ leen jàngal loo xamante ni tey seen waajur yi sax duñ leen ko jàngal parce que duñ ko mën ci ñoom. Parce que tey xale yi luñ temps bi ñu am ak ñoom parce que duñ ko am seen parents yi. Donc ñun dañu am responsabilité su ñoom. Donc man sama xalaatu bopp moo tax ñuy def lu mel nii, def wàcce kaamil. Xale yi si boppam, xale yi taekwondo bi ñoom ñooy def wàcce kaamil bi, ñoom ñooy wàcce kaamil bi, fay ñu keneen mu ñëw fi defal ñu wàcce kaamil. Ñoom xale yi saal bi ñoom ñooy wàcce kaamil, xale yi kaal bi ñu saal bi ñoom ñooy yor lépp. Waaw, fa tabaarakallaahu, lépp pour jéem leen a teg ci yoon yu baax ci taekwondo bi tamit. Vraiment tey ku ci yàgg rek war nga mën a am ci lu bëri lu mu la mën a jàngal vraiment, surtout éducation de discipline bi vraiment.
Waaw mais ñu gis ni lii nii investissement la, xaalis bu bëri la laaj, ndax boo xoolee d'accord jàngum alxuraan meeg loolu ay élèves ci salle bi ñoo koy def, mais da ngay louer bâche, joxe ay bernde, finance la quoi. Kan moo ne sa gannaaw, ban doole?
Kenn newul sama ginnaaw ku dul Yàlla. Yàlla rek moo nekk sa ginnaaw, parce que ñun lu ñuy def dañ ko gëm. Comme ni ma ko waxee woon léegi rek, ay xale boo leen yore il faut nga am ci yoon yoo leen teg, mais affaire bi nag da nga ciy dem ak gëm-gëm. Man dama ci dem ak gëm-gëm. Tey li may wax ni Yàlla rek moo ma tiim ak koor gi, amul kenn ku ma dem tàllal ko loxo, amul kenn ku ñu dem tàllal ko loxo ne ko dañoo bëgg nga dimbali ñu suñu wàcce kaamil bi, dañoo bëgg dañuy invité ay nit mu yëkkati dërëmam jox ñu ko. Amul. Li may waxee nii fu ko neex mën na tas, amul, wallahi azim. Lépp ñu ñoo ko defee ak suñu propre moyen ak suñu responsabilité, jël suñu gëm-gëm ñu def ko. Parce que ni tamit booy def te Yàlla rek a tax, bul ci am looy séentu wala bul ci am looy xaar. Ñun séentu wuñ ci dara, xaaruñu ci dara lu dul yiw guñ ci bëgg rek Yàlla tasal ñu ko ci jàmm. Loolu rek moo ñu ci taxaw sonn, wax dëgg Yàlla, mais amul kenn ku topp suñu ginnaaw.
Ah, ñun dañ gis ni weeru koor gi nii mu metti, xam nga, ak lépp ngay toog fii dajale ay xale di leen jàngal, di leen yee, di def ci ñoom éducation boo xamee ni si waajur bi la waroon mu dénk la ko nga di ko def. Macha Allah, ñuy gis ngay def ay résultats ci taekwondo bi, ci kaw tapis bi, am ay champion yu fi génn dem feneen ak feneen. Subvention bi ndax te gisuñu tey bi benn autorité bu toog fii nii ñu gis ni, ndax lan la, lan mooy problème bu nga xamee ni si moo tax ñun jàppale gi des?
Waaw kay, xam nga li gars yi di wax bay sa weyu tànk, dafa naan noonu lañ ko waxee. Waaw, nit jamono bu ñu toll nii dafa toll jamono boo xamante ni xëy na nit lu mu la dimbalee tey, bu subaa mu wax ko wala mu xoole la ko. Mais salle bi ba mu bañ koy commencé fii presque léegi mu mat 20 ans wala su ko jegewul, mais amul benn bonne volontaire boo xamante ni dinañu jàppale si lii.
Te bu ñuy dem compétition, dañuy jël ay élèves yóbbu leen, te dañ fay lekk, dañuy naan. Dem na ba yeneen club bi sax dañuy ñëw, fa la ñuy añsee, fa la ñuy naan si ataay, fa la ñuy defee lépp. Te Lac de Guiers dafay def loolu. Amul kenn koo xamante ni day jël dërëmam def si. Mais Yàlla daf ñu boole ak ay élèves yoo xamante ni dañu am compréhension. Dama leen di teg si yoon, ne leen man lii laa bëgg, ñu ñëw fekk si ma si, ñëw jàppale ma ci ak seen i moyens. Ñoom ñëpp ñoo may dooleel, parce que du man kase. Mais élèves yi tey, macha Allah, dañuy jël seen xaalis di ci def, jël seen doole ñëw. Te gis nga li nga gis fii nii lépp, lépp ñoom la. Donc di ci sant Yàlla bu baax a baax. Te lépp comme ni nga ko waxee rek, tey nit bu jëlee doomam jox la, da nga am benn responsabilité bu rëy bi nga yore te xamoo ko, parce que da nga war a def ci moom lu ay waajuram doon def ci moom. Éducation bi te diine gi ci la bokk. Éducation bi nekkul leneen, mais diine gi ci la bokk. Élèves yi war nañ xam nan la ñuy jullee, élèves yi war nañ xam seen comportement, élèves yi war nañ xam leneen ak leneen ak leneen. Bu ñu ko toppee fii dafay bëri, mais suñ ko tënkee rek, élèves yi li ñu war a xam ñoom ci seen wàllu dund bari na. Te ñun loolu dañ koy xeex. Dama koy wax toujours parents yi, may leen man jàngalu ma leen xale yi taekwondo rek, mais dama leen di jàngal leneen loo xamante ni yéen waajur yi sax doo leen ko def ci xale yi. Te amul benn parent bu ma ci mës a fekk si, amul benn autorité bu ma ci mës a fekk si. Dama ànd ak sama gëm-gëm, ànd ak sama gëm-gëm rek toujours di ci dem ba mu jeex, mais amul kenn ku ma si fekk si vraiment.
Léegi Maître Atou, lan mooy sa dernier mot? Ban message nga am booy lancé?
Bon, dernier mot bi may am di ko lancé mooy sama mbokk ñu yor saal ñi, ay grand maître ñoo fa nekk, mais bëri na léegi presque ay jeunes rek ñoo fay nekk. Waaw, xale yi ñuy yor nañ leen teg ci yoon rek. Waaw, xale moom boo ko yoree teg ko ci yoon boo xamante ni bis bu ëllëgee du la jéppi, bis bu ëllëgee ay waajuram duñ la jéppi, bis bu ëllëgee tamit duñ la mere. Lépp teg leen ci yoon. Tey maag sama élèves yi amuñu benn problème ak xaalis, wax dëgg na Yàlla. Ay problème paiement, affaire yooyu yëpp dama leen jël def leen ko comme sama rak, ku si am jox ma, ku si amul garaawul. Donc li may conseillé ñi yor yeneen saal yi, lu mel ni nañ ko def, woo parents yi, xamal ni leen ñun dañuy dox ci diine, dañuy dox ci leen, parce que damay dégg yenn parents yoo xamante ni dañ naan taekwondo bi ñooy yàq jàng xale yi, taekwondo bi day yàq xale yi, taekwondo bi lii. Donc lii dafa bokk ci li may xeex pour wan ni parents yi ñun dañuy def ci xale yi loo xamante ni yéen doo leen ko def. Donc lii li ma gën a may courage pour ma def ko, loolu ci la bokk. Tey parents yi, am na parents yoo xamante ni tey ñu ngi fii, xëy na du ñàkk ñoom ñu ngi fële ci biir, mais am na parents yoo xamante ni tey ñu ngi fii. Donc loolu ci li may xeex ci la bokk. Maa ngi ciy ñaax daal yeneen maîtres yi, waaw, ñuy def yu mel nii, di ci invité yeneen club yi.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal, maître. Loo xam si Dental TV ak émission My Coach?
Voilà, émission My Coach suñu émission la. Waaw, émission la boo xamante ni vraiment dañ koy suivre ci YouTube bi. Donc maa ngi souhaité gars yëpp aussi ñu koy suivre, parce que luy xew fa lay xewee. Ah waaw, luy xew fa lay xewee. Et puis man coach dama ko bëgg quoi. Te et puis tur bi ngeen ko tuddee moom, waaw, ca kanam ca kaw rek. Waaw, ci lu baax, ca kaw ca kanam, te incha Allahu rabbi dina dem ci kanam ci kàttanu Yàlla. Waaw, émission bu nice ngeen di def quoi, macha Allah vraiment.
Macha Allah, maître, kon ñu ngi lay jaajëfal. Asalaamaaleykum, ñoo ngi fii ba léegi nekk ak benn parent d'élève, ñu bàyyi ko mu nuyoo, wax turam ak santam ak fan la dëkk ak ñaata élève la fi am.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ak turam ak santam. Man Abdou Loum laa tudd, dëkk fi Kër Mbay Fall. Maanaam benn élève de laa fi am, ñu koy wax Soxna Jaara Buso. Xam naa nag xaw na fi yàgg lool. Ñoom ñoo ñu invité woon nag, ñu ñëwoon ci bés bi pour fekk si ko daal. Loolu daal moo tax ñu ñëw.
Ah, sëñ Loum, nga am fi élève mu nekk fii ci salle bi, nga gis tey initiative bi salle bi jël, ban yëg-yëg nga si am ak nu mu def ci yow tey?
Waaw, yëg-yëgu day yëg-yëgu sant Yàlla la bu baax a baax, parce que ay xale su dee ñu ngi ñëw di jublu ci suñ borom, ah, loolu moom day dal suñ xel. Balaa loolu di ñëw itam, dañ ne un esprit sain dans un corps sain, maanaam sport dafa ànd ak njàng, te ñun yor ay élèves lañu. Suñ gisee param ñoom ñu dem di jàng ba pare boole ci sport, day gën a dalal suñu xel, parce que da leen di dimbale ci li ñuy def. La ca tege nag, ñu gën ci kontaanati nag, mooy lii nga xam ne moo tënk lépp ci àddina, mooy islam. Ñu woote waat ci islam, tegaat ko ci li ma wax noonu, ci un esprit sain dans un corps sain, maanaam sport bi boole ci ak diine ji. Loolu nekk loo xam ne ñun dañ ko rafetlu lool lool lool, ba tax na bépp parent d'élève boo xam ne mi ngi fi te élève am yaakaar na ne app na def sport bi fii ci taekwondo bi, seen centre bi, wax dëgg fa Yàlla, dañuy sant parents yi, leen di woo ñu ñëw gën leen a jublu si indi seen doom yi, gën leen a jàppale ci li nga xam ne noonu la ñuy def, parce que moom àddina moom muccal nga la yii la mooy islam ba.
Rawatina nag wàllu àddina bi nga xam ne boole nañ ko ci, mooy entraînement bi nga xam ne leen di dimbali ci wàllu njàng mi, ci wàllu àddina, ci wàllu tey, ci wàllu lépp loo xam ne leen di dimbali daal ci sécurité. Leen di sant bu baax daal, kontaan nañ ci trop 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 en tant que parent d'élève daal. Di ñaax aussi képp koo xam ne mën nga ko, ah, nga indi sa doom mu ñëw gën a dugg ci mbir mi daal. Waaw, loolu daal laa xam ne amoon naa loolu mën naa ko ci wax.
Waaw, daa mel ni sëñ Loum, buñ la déggee dafa mel ni yow sa xel dal na ci lii, ndax dañuy dégg ñenn ñi di wax naan jigéen waru koo def, mais daa mel ni yow sa xel dal na ci. Daa mel ni ci njàngum tu tànk bi ca école ba it sa xel dal na ci. Daa mel ni buñ la déggee dëgg-dëgg mooy salle bi moom yàqul dara ci njàngum gone gi.
Waaw, man de it sama gis-gis amaana nag xëy na li ma ci am as tuuti la, waaye njàng mi moom lu dul dimbale salle bi, lu dul dimbale xale yu jigéen defuñ ko. Leen di dimbale bu baax a baax a baax a baax a baax. Sport moom, ah, wax dëgg fa Yàlla, fii dama fi léeg-léeg ma doxantu ñëw xool ni ñuy def, waaye luy dimbale xale yi la ci li ñuy def, leen dimbale aussi dañ liggéey ci lu bëri. Parce que nit ki su fekkee ne yaa ngi def taekwondo, sa maîtrise de soi da nga ko am, te maîtrise de soi lu dimbali doomu aadama la ci comportement lu bëri. Mën na ko dem sax dimbali ko ci diine ji, dimbali ko ci école ba, dimbali ko ci comportement àddina. Kon daal loolu daal xam naa moom am na ci daal, te xale yi moom yàqalu leen dara, muy góor muy jigéen. Waaw, léegi daal xam naa ne moom kon mën a jàppale la ci jigéen yi, parce que léegi daanaka soo xoolee fu jigéen nekk góor mën na fa nekk ci liggéey. Parce que soo xoolee param ci wàllu njàng mi, alxuraan beeg ay ustaas yu jigéen ngay gis ci télé yi ñuy waaraate. Soo demee ci école ba ay professeur, ay ingénieur, donc fépp fu góor ne rek jigéen a nga fa. Te lii moom ci sama gis-gis daal yaakaar naa ne dañu dimbali bu baax a baax a baax, muy góor muy jigéen nag, rawatina nag suñu xale yu jigéen ñi. Waaw, loolu daal yaakaar naa ne am ndimbal bu baax a baax a baax la daal sama gis-gis ci ñoom xale yu jigéen ñi, waaw.
Kon sëñ Loum, ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi ñu delluwaat nekkaat ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñun itam jërë ngeen jëf waay sëñ bu baax Seck.
Salaamaaleykum, ba léegi ñoo ngi dellu si nekk fii nii si saalu Lac de Guiers Taekwondo Club, mais ñu toog ak benn kilifa gu mag si wàllu taekwondo, di kilifa si sunu biir, ndax it ñun ñëpp xamante nañu, mais kenn ku ci nekk am na lu nga xam ci sa morom. Donc ñu bàyyi leen ak maître Pape Madiou Touré, ceinture noire quatrième dan, mu nuyoo ak askan wi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu waa Dental TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci koor gi, di leen si siyaare.
Waaw, maître Pape Madiou, ñu gis la tey nga ñëw fii si beneen facette taekwondo. Dañ daan gis ni taekwondo bu ñu organisé dañuy woo gars yi ñu def démonstration, def leneen ak leneen. Tey ñu ñëw ñu gis gars yi, waa Lac de Guiers woote, nit yi ñëw, xale yi toog, waa salle bi jàng alxuraan, ñu pare kii def conférence bi nekk ci salle bi, ñu pare def ay bernde. Yow lan nga ci ban yëg, ban njàngat nga ci am tey?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy lii day wane ni taekwondo nekkul rek jàngal nit ki comment attaquer, comment se défendre. Xam nga, jàngal lii day wane ni taekwondo tamit nekkul compétition rek wala passage de grade, nekkul compétition, nekkul passage de grade. Day wane tamit mode de vie la, mode de vie la lépp, parce que élève bu ñëw ci yow nekkul comment attaquer, comment se défendre, poomsae mujj, déedéet. Lii day gën a dalal xelu parents yi, day gën a dalal ni confiance bi parents yi am ci moom, yu gën a ni wane ni taekwondo mode de vie la, nekkul rek dem nii ñëw. Est-ce que xam nga, bon, loolu la quoi.
Léegi bi ñu ñëwee tey ñu gis lii nii, xëy na dal na xel, ndax comme ni nga expliqué lu leer la. Yow ban yóbbante ngay am ci yeneen maître de salle yi ak parents d'élèves yi nga xam ne ni ñooy gis taekwondo et tout, loo am, ban yóbbante nga am boo leen di yóbbante si mbir mi?
Waa, li ñu gis nii moom, wax dëgg Yàlla, dal na xel la, parce que ku xam léegi jeunes yi moom actuellement tey jii bu ñu nekkul deful ñu taekwondo wala defuñu sport, ñi ngi nekk ci leneen. Parce que tout récemment rek bi may ñëw maa ngi gis ay boy yoo xam ne ñi ngi def naka sudul noonu ci weeru koor, parce que da lay leer ni li yëpp li ñu naan si côté li ñuy wax respect, honnêteté, humilité, mooy ci kiw taekwondo yi, loolu yëpp lay jël. Parce que ñu ñëw ci weeru koor ñu jàng alxuraan, di def conférence, surtout seen thème bi jeunesse et sport, jeunesse sport, xam nga, di wane ni jeunes yi nekkul rek football wala leneen ak leneen, taekwondo bi nii lu baax la ci et cetera.
Waaw, kon yow loo met loo xam ci looy yóbbante si Dental TV ak sa émission My Coach?
Waaw, Dental TV moom, macha Allah, macha Allah, abonné naa seen page bi de temps en temps, à chaque fois lu ngeen di dugal dama leen di suivre, surtout initiative Bii nga def yow, surtout yow, macha Allah, maa ngi gis ni yaa ngi topp, waxuma sax taekwondo rek, mais maa ngi gis ni yéen a ngi topp arts martiaux yu bëri yu bëri yu bëri. Dama leen di topp, dama bon di leen ñaanal rek ba ngeen gën a féete kaw, gën a yokk, incha Allah. Ok, jërëjëf waay.
Ok, Maître Pape Madi, Dental TV mi ngi lay jaajëfal ci émission My Coach.
Ok, salaamaaleykum.
Kon ba léegi ñoo ngi fii nii si club Lac de Guiers Taekwondo Club, ñu nekk ci seen bis bu mag bi, mais ñu ñëw ci beneen facette. Tey ñu ngi si wàllu waa waañ bi. Ñoom nag ñoo res yi nga xamee ni si moom la gars yi di wër, surtout ci weeru koor gi, ci waxtu yi nga xamee ni seen bët yi commencé naa lëndëm. Kon ñu laaj yaabooy bi nekk ci waañ wi di yëngal mbanageeg yooyu, nu mu tudd ak nu mu sant.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Astou Ngom.
Ah, soxna Astou Ngom, ñu gis la yaa nekk ci waañ wi di yëngal affaire yi. Waaw, te nga yow lan nga si club bi?
Club bi man de seen jabar laa, man maay jabaru Baye Fall, ñu gën koo xam ci Adama Diop.
Ah, yow yaay soxna Baye Fall, Baye Fall Café. Ah, yow boo la fekkee ci waañu kon war naa neex, ndax yow moom xam naa ne moom lépp moom dégg jàmm. Soxna si, yow lan nga am looy wax tey ci bis bi?
Ah, bis bi de ñu ngi sant rek, di sant Yàlla, ñu ngi ñaan tamit di ko teewe ay déwéni déwén comme niñ ko daan defee. Wax dëgg sa Yàlla, am lii moom lu baax la. Chaque année ñu togg ndogu jox nit ñi, def conférence, wàccee kaamil, lii moom lu baax la. Wax dëgg sa Yàlla, ñu ngi sant nag, di sant rek, di ñaan Yàlla fekk ko ay déwéni déwén ñun ñëpp ak mboolem jullit.
Ban looy am looy yóbbante yeneen maître de salle yi nekk ci yeneen salle yi?
Ah, maa ngi leen di wax rek, xanaa ñu roy ci Aatu mi rek, jéem a roy ci maître Aatu. Wax dëgg sa Yàlla, lii moom bëriwul, moom bëriwul salle yi ngay dem gis ko fa, wala boog man, ah, man boog gisaguma ko fii de laa ko gisee. Maa ngi ñaan nag yeneen salle yi ñoom it nañ roy ci maître Aatu, jéem a def nii, ndax lii moom lu baax la. Weeru koor wi nga dajale ay jullit jox leen ñu lekk ba suur naan, wax dëgg sa Yàlla lu baax la moom.
Yaay Fall, kon ñu ngi lay jaajëfal. Asalaamaaleykum, ñoo ngi fii si club Lac de Guiers, nekk si manifestation bu mag bi ñu organisé, muy ndogu yi nga xamee ni si club taekwondo moo ko organisé, di doon lenn lu bees, mu doon slogan bu bees. Ñu taxaw ak benn champion bu mag, ñun ñëpp ñu xam ko, muy Serigne Saliou. Ñu taxaw ak benn mag ci club bi, Socé, nga xamee ni si ñi sos club bi ci la bokk. Ñu taxaw ak ñoom, ñu leen di bàyyi Socé mu nuyoo ak Baye Sall ak askan wi yëpp.
Waaw, jërëjëf maître, ñi ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci salle bi, di nuyu suñu maître yi. Waruñu yëkkati kàddu ci seen kanam sax, mais comme dañuy jox ndigal, mënuñu ñàkk a wax. Manifestation yi boo gisee, ambition bala boo xam ne dañ ko waa salle bi ñoo ko xalaat, muy lu rafet, ñu programmé ko ci weeru koor, ndax kenn ku ne xam ne weeru koor li fa nekk ci ay yiw, li fa suñ borom def ci ay ngëneel. Moo tax bi ñu waxtaanee ñu ne comme nit ñi dañuy def lu baax te jaam Yàlla lu baax la, nañ jël bis bi ci weeru koor bi. Yaakaar naa ren mooy cinquième édition bi ñu koy def, xaw ma quatrième su ma juumul. Te chaque année dañ ciy am satisfaction boo xamante ne si mooy dàq bi jàlloon. Kon du ñun waa Lac de Guiers rek, mais dañ koy def ngir taekwondo Sénégal bi yëpp, parce que taekwondo famille la, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Slogan boobu moom ñi pratique taekwondo, ñi yàgg seetaan taekwondo xam nañ ko. Kon suñu ko defee, defuñu ko rien que pour Lac de Guiers kese, mais dañ ko def pour taekwondo bi yëpp. Di ñaan Yàlla muy gën di avancer ba nii yeneen saal yi ñëwee Lac de Guiers di ko fi def, di ànd ak ñun manifestation bi. Ñu ñaan Yàlla comme koor chaque année suñ ko defee Lac de Guiers, ëllëg ñu ma àndandoo dem beneen saal defaat ko foofu, defaat ko noonu la. Ñaan Yàlla saal yëpp mu dal mu am fa ba nga xam ne duutu sax xaar ay weekend, dañuy def tey, suba, ginnaaw suba, ñu tegale ko noonu ci saal yi nga xam ne moo nekk ci biir Sénégal yëpp, parce que taekwondo bi kat suñu njariñ la ñun, suñu avancement la, te it discipline bi ci nekk rek tax na ñun ñu bëgg ko. Di ñaan Yàlla manifestation bi gën a jëm kanam, Yàlla teg ci loxo ba liñ ciy séntu lépp daal ñu def ko. Te it liñ ci jublu yëpp mooy ni ma ko waxee sànq rek, boole taekwondo bi, ñaanal taekwondo bi pour taekwondo bi réussir di gën a jëm ci kanam. Loolu rek lañ ci am maître, jéglu bu baax ci kàddu yi.
Maître Socé, ñu taxaw ak Serigne Saliou, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi nga xamee ni si tey ahlu taekwondo bi xam nañ kan mooy Baye Zale.
Kon ñu bàyyi Baye Zal mu nuyoo ak ñëpp.
Waaw, asalaamaaleykum. Xam naa wax ji dina xaw a gàtt lool, mais di wax di leen gërëmati rek. Waaw, li gars yi di wax, li yaa nga maître wax na lépp. Waaw, lii moom dañu koy def pour dundalaat taekwondo, def ko it pour ñaax askan bi ci taekwondo, ñu xam ne lii taekwondo du ñëw entraînement, sànni tànk, sànni loxo, dem ñibbi. Loolu du nekkul taekwondo. Mais taekwondo su ñu koy defee, maanaam dañuy boole ay nit, boole famille, ensuite yar doomu aadama bi ba ëllëgee bu génnee nit mu koo xool nawloo ko. Waaw, ci loolu lañ gën a yokk dox ci taekwondo yi, ndax ñun noonu lañ jàngee taekwondo. Xëy na nag Yàlla def ñu ay ndaw ñu doon responsable, yor club, yor ay xale it, ñu suñuy morom, ñenn ñi ñoo ñu mag, topp suñuy ginnaaw it. Lépp lu ñuy def dañu ci waxtaan ak ñoom, ba ci lii am tey jii ci salle bi dañu ci waxtaan ak ñoom. Li ci yokk wax nag mooy di gërëm suñu maître, di gërëm Xalifa bu baax a baax, moom mi nga xam moo suuxat salle bi, jël affaire yëpp teg ko ci loxo Aatu. Ñu sant Yàlla, ñu doon ay ndongo Aatu, topp ci ginnaawam, ndax lu métti métti moom moo nekk suñu maître, topp ci ginnaawam. Lépp lu muy def ci salle bi, ñun ñëpp lay woo waxtaan ak ñun. Ba ni lii amee nit, ñun ñëpp la woo waxtaan ak ñun, ku ne génne xalaatam. Wax dëgg Yàlla, xalaat yi rafet lool, ñëpp taxaw ci, jàpp ci seen, ñi jàpp seen poche, ñi jàpp seen doole. Waaw, ba Yàlla soto ko mu àgg fii. Kon ko jël sant Yàlla bu baax, di ko gërëm nag, ndax yemul si ñun kese, ci entraînement salle bi kese. Wax dëgg Yàlla, mu ngi ci biir famille bi, suñu famille day dugg, lu waaye am muy naqar di bànneem bokkooy ba mu jeex tàkk, jël dooleem di ci def, jël poosam di ci def. Kon moom du ko amel àq, amel ko ngërëm. Waaw, surtout man nag, man amel naa ko àq, amel naa ko ngërëm, di ko gërëm bu baax a baax. Aar moom aw ma fay, wax dëgg fa Yàlla gënd bi ba wax ba bu wax ci moom, mais fu ma toll ci moom ak li ma ko yéene, Yàlla xam na ko. Waaw, dama ñaan Yàlla, Yàlla ma ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla sagal ci ay biir moroom ak ay nawleem, ndax tey bu nekkee champion ba yëpp mënu maa joxoñ tey jii, ginnaaw Yàlla moom moom la. Kon amul, kon kooku amul ma àq, moom moo ñaanal soxna, moo tuddal sama doom. Kon ki la defal loolu, wax dëgg Yàlla, def la champion it, kooku amul, mënatu koo fay. Kon mënutuma koo fay, ndax dëgg fa Yàlla ñu koy ñaanal daal, ñu ñaanal maître Atou bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal famille taekwondo yëpp, ndax ginnaaw Yàlla ci foofu la jaar ba lii am, ndax bu doon taekwondo amaan du ñu xamante. Kon ñu ñaanal ñëpp, di ñaanal maître Diaw mi nga xam moo fi indi taekwondo ba famille bi, famille dox ci, ñi ñu tuddante ay doom, ñi ñu takkante ay soxna. Kon alhamdulilah daal, ñu ngi sant Yàlla baax taekwondo bi, di ñaan Yàlla mu jëm kanam ba lépp luñ ci séntu rek ci jàmm ak salaam ak discipline beeg yar geeg lépp rek, Yàlla def ko ci kàttan suñu borom. Tey di ñaan suñu champion yi dem champion du monde, Yàlla suturaal leen ci biir war koor bi. Waaw, métti na nag, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi leen ñaanal baax a baax na, fàtte wu ñu leen ci dara nag. Waaw, na Yàlla def di gën ci ñoom daal. Waaw, am na ci ñoom Yàlla, jërëjëf, Yàlla na nangu ñaan ñu ñëpp. Ñu jël
Baye Zal, loo xam ci émission My Coach?
Waaw, émission My Coach moom macha Allah, waaw, My Coach moom macha Allah, ñu ngi koy suivre bu baax, wax dëgg Yàlla yonent, ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Tey dina tax it gars yi gën a góorgóorlu. Waaw, dina tax gars yi gën a góorgóorlu, ndax comme boo xoolee taekwondo bu njëkk ba ak taekwondo jiwoon yi, xam nga wute nañ lu bari. Korole maa ngi koy wax élèves yi, ñu bu njëkk da ngaan xeex pare doo am vidéo yoo seetaan. Léegi da ngay xeex léegi, ñu xool woon la ci vidéo léegi, soo ko gisee heure ci saa si, corrigé la ci saa si balaa sa deuxième combat. Kon dañuy sant Yàlla bu baax ci loolu daal, ñu koy suivre. Waaw, dañ ci gën a ñaax, di ñaan Yàlla mu gën a am yokkute ba ñi nga xam ni maanaam xale yi ndaw yi nga xam ni des fois ñu am temps bi, mën a am temps bi pour mun koo suivre, ndax ëllëg ñu taekwondo seen loxo lay nekk. Waaw, di ñaan yow mi ko yor it, Yàlla ba yàggale fi lool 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 lool. Waaw, si rafaal aar la, yiir la, ba nit ku ñëw ci yor jëm liñ cee wut dara ci émission bi rek, Yàlla gàllankoor ko. Waaw, ndax du émission bu ñàkk fayda. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, du émission bu ñàkk fayda. Te émission yi ñàkk fayda ñu ngi fi avancé, te lii émission boo xam ne la ensuite bu ñu ci suivre dina yar xale bi, dikkee xale bi ba léegi yéen yi mën a def sax dina am rus def ko, ndax émission bi, ndax taekwondo loolu ñu jàngal. Waaw, kon daal ñu ñaan Yàlla, Yàlla def émission bi, émission yi boole ci émission yi gën a mag. Waaw, incha Allah am na ci yaakaar daal, Yàlla jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, loolu la ñu am lu ñu ciy wax, ñu ngi jégalu bu baax na ci kàddu yi.
Waaw, kon Baye Zal, ñu ngi lay jaajëfal. Maître Socé, Dental TV mi ngi am seen, mi ngi leen di jaajëfal. Ay ca kaw ca kanam.
Merci coach, merci. Jaajëf.
Boo ma laajee loolu, dafay ne ah, dëgg Yàlla, mos naa dina jox xanaa may ma yónniwaat fii wala laajal ko xam loolu ci la bokk, yàqu dara sa dara, au contraire. Kon nañ bàyyi wax xel ne Yàlla tënk ci àdduna bi pour lekk ak naan. Yàlla wax na ci Alxuraan ne yéeféer yi seen benn ñaari ñaari soxla ñu am ci àdduna mooy ne seen biir fees nañ bànnee bu ñu bëgg nañ leen boole nañ am liberté totale. Moo tax seen loi yi ñu jël yëpp pour bëgg nit ñi am liberté totale. Ma ne ab jullit mën na am liberté totale.
Salaamaaleykum.
Bismillahi rahmani rahim.